Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Hada wa inil yawma suu tawassuli lahu bi asmaai zawi tafadduli, fa qultu yaa xaribu yaa mujibu salli ala allazi bihi tujibu waqbal bihi nazmi hada ya karim wa hab liman bihi yunaaji ma yurum. Donc groupe bi ñu leen nuyu baax, leen ziare, di leen baal ak di leen ko baal, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñ koor. Ñëw yéen suñu émission boobu ñu wax siira, di leen toppal Tuhfatul Mutadarrin. Ñi ngi leen doon xamal démb ak fan yi yëpp nga xam ne mooy aymatul arbaa. Tey nag ñu ñëw jëlaat beneen bind, mooy fi sëñ bi di wax ne bi jaahi Jibril astajib su'aali wa ballighani mablaxa rijaali. Sëñ mi ngi ñaane bi jaahi Jibril la, ci barkeb Jibril wala ci wormay Jibril, istajib Yàlla na nga nangu yow sama borom su'aali samay li may ñaan, wa ballighani te nga jotal ma mablaxa rijaali dayoob góor Yàlla ya. Bi jaahi Jibril la, ci barke Jibril, istajib Yàlla na nga nangu su'aali li ma lay ñaan, wa ballighanni Yàlla na nga ma jotal mablaxa rijaali dayoob góor Yàlla ya. Tey nag ki ñu bëgg a waxtaan mooy Seydina Jibril alayhi salaam. Jibril nag malaakam la moo xam ne yàgg nañ koo dégg, yàgg nañoo dégg aw turam. Wax na ne wa tantaqu kama fi ba'd al xiraat al quraaniya Jabrail. Am na nuñ koy tuddee ci lenn ci njànginu alxuraan yi ñu ne Jabrail, wa huwa malikun min malaa'ikati, ab malaaka la ci malaaka yi nga xam ne jaa zikruhu fil quraan wal ahadis, aw turam ñëw na ci alxuraan, ñëw na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy malaaka mi nga xam ne moo daan wàcc waxe ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala boog ci yonent yi ko jiitu woon sax du ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bàyyi ko ci ndigalul Yàlla sunu boroom mi nga xam ne moo ko moom te moom. Naka noonu it noonu la doon wàccee li nga xam ne mooy alxuraan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jibril nag ñi ngi maanaam ñu ngi koy aw turam buñ ko bëggee xam lan lay tekki, dañuy tegtaloo ci xadis boo xam ne ki nga xam ne mooy Buxaari moo ko jëlee ci ku ñuy wax Ikramatu ibn Abi Jahl, mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Ikrama nee na li ñuy wax jabru ak miik ak saraaf, loolu ñu ngi tekki Abdu, jaam. Il nag mooy Yàlla, il bi maana Allah, jabru, miik ak saraaf bi maana Abdu. Kon daa mel ne moom tur wi daa boole ñaari baat, muy jabru ak il. Jabru moom mooy Abdu, mooy jaam, il mooy Yàlla, kon mooy jaamu Yàlla lay tekki. Moo tamit nag bi annaha taani Abdullah, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla lay tekki. Wa fi qawlin axara Jibril aw Jabrail maanaaha bil abraniya rajulullahi. Maanaam buñ ko dee tekki aw turam ci hébreu day tekki jaamu Yàlla. Ndax fa kalimatu jabru, turu baatub jabru taani rajul, day di góor. Wa kalimatu il taani Allah, day tekki Yàlla, kon day tekki góor Yàlla. Bokk na ci ay dàkkentanam, wa min alqaabihi ruuxul amin, bokk na ci ay dàkkentanam ruuxu min Allah, ruuxu gu bàyyi ko fa Yàlla, wa ruuxul qudus, yooyu yëpp ñëw na ci alxuraan. Moom mooy malaaka mi nga xam ne moom Jibril moom moo indi woon mission bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom mooy ki nga xam ne it moo dikkaloon Muusa bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko ci Firawna, moom moo ko dikkaloon moom Jibril. Bi nga xamee nit yow mu zina bi mu xewee, bi nga xam ne njabarkati Firawna yi jàkkaarloo nañu Seydina Muusa te ñu tudde ko yow mu zina, ñu waxoon bis boo xam ne ñëpp daje, bu fekkente ne Muusa li mu indi dëgg la, Firawna dina boole ay njabarkatam yëpp ñu ñëw. Bis boobu lañ tudde woon yow mu zina. Bis boobu wax nañ ne bi nga xamee ne niti Firawna yi, njabarkati Firawna yi sànni nañ seen njabar nañ ba Maanaam fi ñu nekk yépp nekk ay jaan ak yu gën a gudd. Wax nañ ne Moussa tiitoon na, rëtoon na ba nar a dellu ginnaaw, waaye wax nañ ne Jibril moom moo ko ne bu dëgëral, Jibril moo ko dëgëral ne ko sànni li nga xam ne moo nekk sa loxo, yet bi nga nekk sa loxo sànni ko. Ba mu sànni yet wa, yet wa nekk jaan ju rëy, wan na jaan yi fa nekkoon yépp. Kon moom Jibril moom la Yàlla yónni woon ngir mu dëgëral Moussa. Loo tax ma ne wa sajja'ahu yawma zina. Moom it mooy ki nga xam ne moom Jibril moom moo bégaloon njabarkati Firawna ya, wala boog njabarkati Firawna ya nga xam ne ñoom bañ gisee luñ xamut dañ ne ah ñun de gëm nañ yàllay Muusa, gëm nañ yàllay Muusa mii de, ndax ñun lii mosuñu koo gis. Firawna xuppule na leen, yéen da ngeen koo déggoo woon ak Muusa, innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra, kii seen mag la moo xam ne moo leen jàngal njabar, da ngeen maa kompolo, waaye dinaa leen jël ma daaj leen ci tàndarma yi ba ngeen dee foofa. Ba nga xamee ne Firawna wax na loolu njabarkat ya, te ñoom ñu ne la ñoom de lu mën a am ñoom gëm nañ li Moussa indi, ndax ñun mosuñoo gis loola. Wax nañ ne Jibril ci bàyyi ko ci lu bàyyi ko ci Yàlla sunu boroom moom moo leen bégal na leen innama maw'idukum al-asru fil janna, bu leen Firawna rayee dina leen ne tàkkusaan moom àjjana la leen di fekk. Waaw, bu leen rayee tisbaar tàkkusaan àjjana la leen fekk. Ginnaaw ba mu daaj leen ci tàndarma yi ñu faatu. Kon loolu moo leen ko bégaloon. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy Jibril. Jibril alayhi salaam it moom moo wàccoon ci ki nga xam ne mooy Sayyidatu Maryama bi nga xamee ne nekk na ci jaamukaayu Yàlla ba di jaamu Yàlla ak di toppatoo li nga xam ne mooy baytul maqdis, di ko nettoyé ko bale ak di root ndox di fa indi. Gisul góor, déggul góor, Jibril la Yàlla yónni ne ko ah dinaa la may doom. Fa taqazat min dunihim xijaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamasala laha basaran sawiyan. Yàlla nee na man maa fa yónni sama mbindeef moom ba ma ko fa yónnee, kooku mooy Jibril. Xaala innama ana rasulu rabbika li ahaba laka gulaaman zakiyan. Mu ne ko man kat man ndawul sunu borom laa, damaa ñëw ngir may si la doom joo xam ne ku muus lay doon, ku ñaw lay doon. Mariama tontu ko ne ko annaa yakun li walad walam yamsasni basar, man nan laay amee doom te nit man mosuma siq góor dara, nan laay amee doom? Mu ne ko ah Yàlla mooy def lu ko neex. Kon loolu Jibril moom bi bëggaloon Mariama ci ne ko Yàlla dina la may doom. Seydina Jibril it moom dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bi nga xamee ne yonent bi dem na ci nekk na ci Xalima Saadiya bi ko Xalima Saadiya di nàmpal te mu am 4 at. Wax na ne Seydina Jibril dikkal na ko, ndax bu leen fàtte ne arab yi dañoo amoon aada joo xam ne mooy ku am doom da nga koy yóbbu ci àll ba ñu nàmpalal la ko, yaral la ko fa, ndax yarub àll bi moo gën, naka noonu waa àll bi ñoo gën a dégg làkk, naka noonu waa àll bi ñoo ëpp doole. Loolu yëpp dafa taxoon arab yi dañ daan jël seeni doom di ko yóbbu ci àll ba ñu yaroo fa ngir ñu am ak njàmbaar, dégg làkk bu baax a baax. Moo taxoon loolu seen aada la woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee xale it Xalimatu Saadiya jël si ko ci waajuram ngir nàmpale ko ci baadiyatu Bani Saad, foofu la ko yóbbu woon. Ba mu demee nàmpal ko fa, yor ko fa 2 at, ba mu feree mu doylu ci moom, mu dem ca Sayyidatuna Amina ne ko sa doom ji de gis naa ci lu moom loo xam ne wax dëgg Yàlla doylu ma ci moom, damaa bëggoon nga bàyyee ko man ma yoral la ko ba ca kanam. Amina nangu, mu yóbbuwaat ko yor ko fa ba mu am 4 at. Ba mu amee 4 at nag wax nañ ne foofu la ko Jibril ñëwee, fekk boobu mi nga ànd ak xale yi dem ca àll ba di sàmm ko fo. Wax nañ ne foofu la ko Jibril dikkee. Jékki-jékki ñoom dañoo jékki-jékki rek gis lu weex tàll wàcc. Bi mu wàccee xale yi daw, mu daal di jàpp Muhammad, booba xale la. Ba mu ko jàppee téye ko, xale yi daal di daw dem ci dëkk ba, ne leen Muhammad de am na lu ko jàpp ba rey na ko. Wax nañ boobu Jibril la moo ñëw jàpp ko, tëral ko, daal di xar dënn bi, daal génn am lu mu ci génne raxas ko. Wax nañ ne xol ba la raxas ci lépp loo xam ne mooy lu jikko ju dul noona ak melokaan woo xam ne nit ki war na koo mel te du noona, mu dindi ko raxas ko. Wax nañ ne daal koy maanaam delloowaat ko ba mel na meloon. Ne boobu kon Jibril ñëwoon na Yonent bi saa boobu nga am 4 at. Wax na ne am na ci kenn ku ci saxaaba yi koo xam ne wax na ne fi nga xam ne foofu la Jibril xaroon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan woog dënn bi da nga koy gis. Kon nag kon Jibril ñëwoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 4 at. Moom it mooy ki nga xam ne ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc ci moom waxyu bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam daana nekk xaaru Xiraa, Daan fa nekk di fa wéet, ndax booba li nga xam ne moom la waa dëkk bi nekk ci jaamu xërëm ak ci naan sàngara ak ci lu dul noona déranger na ko ba munta dëkk ak ñoom. Xam ne day dem ci àll boobu, demee ci xunt bu ñuy wax xaaru Xiraa, mu dugg ci biir xunt ma di fa nekk di def méditation, di xalaat ci sunu borom. Ndax loolu Seydina Ibrahim moo ko njëkkee woon. Seydina Ibrahim da daan nekk di xalaat, di médité wu ci jëmmi sunu borom ji. Bu gisee jant, boo gisee weer wi ne weer wi mooy sama borom, bu weer wi suuxee mu ne ko ah, kuy suux du sama borom. Bu gisee jant bi ne jant bi de mooy sama borom, jant bi moo gën a rëy. Bu jant ba suuxee mu ne ah, Yàlla boo ma gindiwul danaa réer. Loolu mooy méditation. Noonu nag la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk woon moom it di xalaat ci jëmmi Yàlla ji, xam ne daal nit ñi ñëwuñu fi woon noonu, ñëwuñu fi noonu rek, am na ku leen bind, am na ku leen moom. Loola nag ci la nekk ba Jibril alayhi salaam ñëw ci xaaru Xiraa fekk ko fa. Ba mu ko fa fekkee wax nañ ne bi mu ñëwee daf ne ko iqra, jàngal. Wax na mu ne ko, yonent bi ne ko maa ana bi xaari, lan laay jàng? Ne munuma, ñii dañ ne maa ana bi xaari mënumaa jàng, waaye ne maa ana bi xaari daf ne ko lan laay jàng, lan laay jàng. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak ummi la woon, maanaam koo xam ne jàngutoon la téere yu bari siiwal. Ba ñu bari wax nañ ne sax ñàkk moom dong leen tagg ci ñàkk jàng, moom dong wala si al ummi la si maddaxa bil ummiya, moom dong mooy ki nga xam ne moom leen tagg ci ummiya, keneen ku dul moom ak ummiya aw xas la doon ci yow. Kon mu ne ko lan laa jàng. Wax nañ ne Jibril nag foofa sonal na ko fa ci li nga xam ne moom la nettalikat yi nettali ci siiraak yeneen wax yépp, mooy Jibril naq na ko fa ba mu sonn, doo ko sax li nga xam ne mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaan min alaq. Loolu mooy aaya bi nga xam ne moo njëkk a wala wàcc ci Alxuraan. Wax nañ bi ko Jibril saxee daa mel ne dañ ko bind ci xel mi, mënatu koo fàtte. Loolu mooy wax yu bi njëkk a wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alxuraan. Loolu moo njëkk a wàcc moom boobu, loolu Jibril moo ko wàcc ci moom. Loolu boobay la ko xamal ne ko Yàlla yow la yónni nga nekk yonent xeet bi. Kon boobu mooy ñaareelu wàcc Jibril ginnaaw ba mu wàccee ci moom ba mu amee 4 at. Ñaareel bi moo nekk nii, mooy bi mu indi wax yu bi. Ba loolu amee wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiit na fa tiit mu metti ba daal di dem ci kër ga, daw dem kër ga, daal di gis Sayyidatu Xadija di sàkku pour mu sàng ko, zammiluuni zammil ba yaa ayyuhal muzammil wàcc ci moom, yaa ayyuhal mudassir. Yooyu yëpp booba Jibril moo wàcc ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag saxaaba yi mas nañ koo laaj, waaw Jibril mu wax yi moom buy wàcc nan lay mel? Yonent bi ne léeg-léeg day mel ne ay jóolulu yuy fëgg, léeg day mel ne ay jóolulu yuy fëgg, bu ko defee maanaam Alxuraan yi day Yàlla da koy sotti ci sama xel. Wax na ne it Jibril daana ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci melo woo xam ne day nuroog nit ku rafet. Wax na ne léeg-léeg daana nuroog waa ju ñuy wax jaxeetul kalbi, nit ku rafet la woon koo xam ne Jibril daana ñëw ci aw meloom. Malaaka Yàlla may na leen ñu soppi ko nu neex. Bu ko defee wax ak moom, bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xam lim ko wax. Bu ko defee loolu mu nettaliwaat ko saaba yi. Alxuraan noonu la doon wàcce. Alxuraan wàccut nekk kaamil, waaye aaya par aaya ma doon wàcc, aaya par aaya la Jibril daan wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nettali na ne léeg-léeg aaya Alxuraan dana wàcc fekk mu war ci gileem googu ñu wax xaswa. Wax nañ ne gileem gi bu gaaw riis tànk lay damm. Loolu dégg ngeen ko sëñ Samba mu koy wax. Naka noonu it wax nañ ne bu daan Alxuraan wax yu daan wàcc moom, ku mu teg sa tànkam ci sa tànk, boo yëkkatiwul sa tànk day damm, ndax Alxuraan diisaay bi nga xam ne moom la diis. Kon wax yu noonu la daan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jibril it daana nekk ku rafet ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis boo xam ne nett nañ ko: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam istalaat alayna rajulun sadidul bayaadi zahri sadidu sawaadi sha'r la ya'rifu minna ahadun. Dégg nga, mu ne dañoo toog ci bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am benn waay boo xam ne daal dafa rafet ba jéggi doyoo, sol yére yu weex tàll, karaw ko ñuul kukk. Nee na mu temp doxin wu yiw ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñun xamuñu ko, te yorut benn màndarga kuy tukki, yorutub saak, yorut lenn, te xamuñu ko ci tund yépp. Wax na ne mu ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa wadaa ma rukbatay ala rukbatay, mu jël ay bëti woomam daal koy sukk ci wetu bëti woomam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wadaa kaffayhi ala faxzayhi, mu jël ñaari ténqam teg ko ci ay poojam, daal di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam: maa huwal islaam? Ñu ko lan mooy islaam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy tontu.
Donc ma lan mooy imaan? Al imaan an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi wal qadri xayri wa sarri. Gëm mooy nga gëm Yàlla, gëm ay yonentam, gëm ay téeréem, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Donc lan mooy ihsaan? Al ihsaan mooy ko an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa koy gis, xam ne boo gisul Yàlla, Yàlla nga lay gis. Mu ne ko ma maana as-saa, lan mooy bis penc moom kañ lay ñëw? Mu ne ko as-saa'ilu aarifu minha min as-saa'il. Mu ne ki koy laaj moo ko gën a xam ki mu koy laaj. Mu ne ko kon nag wax ma lan mooy ay màndargaam. Mu ne ko an talidal ummata rabbataha, nit ab jaam jurub sangam. Wa an taral uffaata al araata ri'sha yatawaluna fil bunyaan, nga gis ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon, amuñu woon dara lu ci bu yàggoon, tey ñuy maanaam gën a sutlante ci étage, gën a ëpp xaalis, gën a ëpp alal. Loolu soo gisee xamal ne màndarga bis penc la. Loolu ay laaj la yoo xam ne laaj na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xadis bu gudd la. Wax na ne ba mu defee noonu nag, lu mu wax rek mu ne ko sadaxta. Lu ko bu laajee Yonent bi, lu ko Yonent bi tontu mu ne ko sadaxta. Saxaaba yi nee na ñu yéemu ci moom, ndax yow nit yaa ngi koy laaj bu nekk lu mu wax nga ne ko wax nga dëgg. Ba mu demee nag saxaaba yi daal laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal ne ko waaw kii kan la? Waaw, saxaaba Yonent bi sax moo wax saxaaba yi ne ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko Yàlla ak yonentam de ñoo ko xam. Mu ne ko kii de Jibril la woon, moo ñëwoon du leen xamal seen diine ak ni ngeen war a comporté wu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax lu njëkk loola saxaaba yi mun daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy ŋàlle ko ca kaw ak nekk ci ginnaaw kër yi di ko ŋàlle ko, di ko wax naan kaay wax ñu lii. Buñ toogee ci moom it duñ xam ne ñu toogee ci moom. Dégg nga, loolu mooy lañ doon wax ca ginnaaw. Ba loolu amee nag mu ne kooku de Jibril la, moo ñëwoon doon leen xamal seen diine. Kon kooku mooy Jibril. Wax na ne Jibril it bokkoon na ci saxaaba yi nga xam ne, astaghfirullah, bokkoon na ci malaaka yi nga xam ne wàccu nañ ci yawmu Badr. Al malaayikatul munzilin ak murdifin yépp ci la bokkoon, doon ñoo bokkoon ñu wàccu na ci Badar. Ci wetu jullit yi doon ñii doon leen xëbal, ñii doon xëbal yéefar yi, malaaka yi doon xëbal yéefar yi, yii doon leen xupp bañ tiit ba jullit yi gañe leen. Wax na ne Jibril moom moo àndoon ak Yonent bi salaa salaam ci bi nga xam ne mooy Isra wal Mi'raj. Bi Yonent bi salaa salaam demee di dem Isra, moom moo jëlee Yonent bi salaa salaam Makka yóbbu ko Baytul Maqdis Jérusalem ànd ak Alburaax. Moom moo jëlee it Yonent bi salaa salaam Jérusalem yóbbu ko fi nga xam ne mooy asamawaat, yóbbu ko ci kaw asamaan. Jibril moo àndoon ak Yonent bi salaa salaam. Wax nañ ne Yonent bi salaa salaam nettali na ne bi mu ànd ak Jibril ci Laylatul Isra wal Mi'raj, bi ñu demee ba ci Sidratul Muntaha, wax nañ ne Jibril daa wow koŋŋ, dafa mel ne maanaam ñax gu wow ngir ragal Yàlla. Waaw, ak lim am doole yëpp ak li ko Yàlla may ci kàttan lépp, ba mu demee ci boromam dafa mel ne ñax gu wow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax na ne it ra'aytu Jibrila lahu 600 janaax, gis naa Jibril mu yor 600 laaf, 600 laaf mu yor moom Jibril. Kon nag kooku mooy malaaka moom nga xam ne Jibril nga xam ne mooy jiitu malaaka yi. Sëñ bi ma ngi ko wax ca sindi di wa bil malaa'ikati turran summa safwatihim Jibril summa bi Mikaa'il Allah. Wa bil malaa'ikati ci barke malaaka yi turran boole seen summa safwatihim topp seen njiit Jibril wax nañ ne mooy jiitu malaaka yi. Kon nag kooku mooy Jibril mi nga xam ne moom la Seexul Xadim radiyallaahu anhu doon tas ci barkeem ne bi jeex Jibril la ci barkeem Jibril istajib Yàlla na nga nangu su'aal yi li ma lay ñaan yow suñu borom wa ballighan Yàlla na nga ma jotal mablaxa rijaali dayob góor Yàlla ya. Kon kooku mooy Jibril. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يجر دررا وبابن مسعود وجاي بن سلام قن البلاء والدرائن والكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عنك كل باس.